Sëriñ bi nee na ñoo ngi koy dalal di ko wax ne ahlan wa sahlan, di ko wax ne bismillah, wàcc si nga ci sa bërëb ak ci sa dëkk boo xam ne yaa ko moom.
Di ko siyaare bu baax, di jéggalu toog gi ñu toog rek bokk ak moom, ndax sëriñ yoonu Sëriñ Tuubaa képp koo xamante ni moo féetee mag rek moo yilif ñëpp. Ñu ngi jéggalu toogaay bi.
Sëriñ bi nee na ñoo ngi koy siyaare bu baax te di ko jéggalu bu baax toog bi nga xam ne moom dana toogandoo moom ci kaw, te ku ne xam ne ne yoonu murid li mu baaxoo mooy kilifa yi toog ci kaw, ñi nga xam ne ñoo féete ndaw ci ñoom toog ci suuf. Nee na kon ñoo ngi koy jéggalu baax jotaay bu kawe bi nga xam ne bokk na ko ak moom toog.
Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam te defal ko ak wér ba mottali ay naalam ak naali maam yi nga xamante moom fi bàyyi woon yëpp.
Sëriñ bi nee na moo ngi koy siyaare baax di ko ñaan subhaanahu wa taala mu defal ko tawfiq te may ko fan bu gudd bu ànd ak wér, te mu yeggali naali waajuram yu tedd yi ak naali maamam yu tedd ja, ba noppi di yeggali naali boppam yi mu sumb lépp te lislaam rek tax koo jóg. Yàlla na Yàlla dëgëral ko ba mu mottali ko ni mu ko bëggee.
Di gërëm ñi nga xamante ni maanaam ñoo fi teew ñëpp ci nitu autorité yi.
Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu te di gërëm te di siyaare mboolem mi nga xam ñoo fi teew yëpp, muy imaam yi ak autorité yi nga xam ñoo fi teew yëpp, ak fu waay mën a bàyyi ko rek ñëw ci bërëb bi.
Di siyaare parents d'élèves yi.
Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu baax te di siyaare parents d'élèves yi.
Di gërëm ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi.
Sëriñ bi nee na itamit mu ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi.
Di la xamal ni bàyyi nga ñoom waaye tamit ñu jàmbaar lañ.
Sëriñ Mamoor, Sëriñ Abdou Lahad nee na mu ngi lay xamal ne bàyyi nga leen ak ñoom de, waaye dina nga xam ne ay jàngalekat yu am pas-pas lañ, waaye ñu jàmbaar lañ lool ci liggéey bi ñu nekk.
Ndax li Sëriñ Tuubaa doon wax ni fi lañ nas xale yi, mooy Sëriñ Tuubaa ne wala suñu taxawaa warum taalluma wala tuksir lahi bu fatan dama.
Mu ne na nga xam ne ñoom de fexe nañ ci seen guru seen jàmbaar ba ndax si xale yi Sëriñ Tuubaa sa maam bi tedd di wax naan wala simi taqwa warum taalluma wala tukazir laiban laiban fa tandama.
Def nañ ci xale yi maanaam ak njub ak ragal Yàlla, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam usikum fi shababi xayran.
Mu ne ñoom de fexe nañ ba def nañ ci tuut tànk yi li nga xam ne sallallahu te mooy dénk naa leen ngeen góorgóorlu ci ndaw ñi ba def ci ñoom yiiw te mooy ragal Yàlla ak mbaax.
Ndax xam-xam bi matale na, ndax xale yi liñ fi wax nii léegi rek.
Mu ne ndax lii firndeel na xam-xam matal na, ndax tuut tànk yi fi taxawal léegi ku dégg li ñu fi wax rek nga xam ne lanu ñi leen yor ay jàmbaar lañ, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla wane nañu résultat bi jàngalekat yi def ci ñoom.
Li ci jiitu mooy làkk nañ mboolem xeetu langue yi nga xamante ni moo taxoon yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafu.
Mu ne ñoom de ku xool seenu jotaay bi nga xam ne li Alquran di wax ne yéen nit ñi maa leen bind man Yàlla, ngeen doon ay góor ak jigéen, ma def ci yéen ay xeet, te mooy xeet yi mooy xeetu làkk yi. Daanaka boo toogee boo xoolee bi ñu fi toogee ba léegi li ëpp langue ci Sénégal, muy pulaar, muy séeréer, muy arab, wala muy français, wala muy wolof, lépp joxe nañ ko fi. Loolu yëpp résultat bi lay wane seen jàmbaar mu jàngalekat yi ñoom.
Ndax école bi li tax Sëriñ Mourtada sosoon ko.
Ne ndax booy xool école Al Azhar li tax Sëriñ Mahamadul Mourtada sa wajur wu tedd wa sosoon ko.
Mooy lii rek nga gunge te teete ko ba mu agsi fii.
Mooy lii rek te mooy gunge gi nga xam ne gunge nga leen ko di ko teete ak ñoom ba mu yegg si fii, di leen teete ba mu yegg si fii.
Ndax nit moom bu jàngul dañuy faral di wax ni mënut a génn ci ñetti mala yi.
Mu ne dañuy faral di wax ne nit moom bu jàngul mënta génn ci ñetti mala yi.
Ima an yakun imaaran wa ima an yakun kalban wa ima an yakun asadan yaftarisu naas.
Mu ne moo xam dafay nekk mbaam wala mu nekk li ñuy wax ab dawkat, loolu yaas billah.
Wala mu nekk asad yes.
Wala mu nekk gaynde boo xam ne moom day fàtte rek.
Yaftarisu naas.
Nga xam ne day lor nit ñi rek.
Te boo xoolee jamono ji ñu nekk.
Mu ne te soo xoolee jamono ji ñu nekk.
Ab tiitar la ci daara yi.
Ab tiitar la bu rëy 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 ci daara yi.
Ak lu mel ni école yi nga xamante ni sëñ bi sos na ko.
Ak it tamit école yi ma yi mel ni nga xam ne nii sëriñ bi sos na ko te mooy lu mel ni Al Azhar.
Ndax ñi agressé ci mbedd yi ak di sàcc bari na.
Mu ne ba tax na boo xoolee ndaw yi nekk ci mbedd yi di taxawaalu agressé ji bërëb yi mel nii de tax na bareetuñu ba amatul lu bari.
Bari na ci réew mi.
Bari na ci réew mi lool.
Waaye nag yi ñu wëlbati ko formé ci daara yu mel nii yëpp mu Yàlla dogal na maanaam mucc nañ ci loolu.
Mu ne ñi nga xam ne ñoom la ñu formé ci daara yu mel nii Al Azhar da mucc nañu ci yu mel noonu nekk ci réew mi.
Ndax maanaam ab mbaam boo ko doonee mooy koo xamante ni da ngay nekk ku ñuy jariñoo ci mbedd mi, ngay def lu kenn xamul, di wëlbatiku maanaam nekk di puus ay burwet ak ñàkk fayda yoo xamante ni, waaye boo jógee ci école bi boo demee rek da ngay mën a am loo.
Ne ndax li yonent bi waxoon ne ndaw lu jàngul benn nga mel ni mbaam, ku ne xam ne ne mbaam moom dañ koy jëriñoo rek waaye du jëriñ boppam, dañ koy sëf di ko taxawaaloo ko caaxaanloo, waaye boo génnee ci bërëb mel Al Azhar di nga mucc ci lu mel nii.
Wala nga nekk ab xaj boo xamante ni maanaam nit day wëlbatiku maanaam fay la xaalis di la dem ci réseaux sociaux yi di la wax loolu leen.
Wala nga nekk ab xaj boo xam ne yow doo xam dara, mooy ndaw ñiy wëlbati leen yóbbu ci réseaux sociaux yi di leen wax loo safaan, di leen wax loo ay kilifa seen i moroom yi baay ak seen i moroom yi yaay, loo xam ne amul benn njëriñ, da nga ci mucc boo génnee ci bërëb yu mel nii, yu mel ni Al Azhar.
Wala nga nekk gaynde goo xamante ni yow su naaf da ngay wëlbatiku maanaam di agresse, ñu fay la xaalis ngay wëlbatiku di rey.
Wala di nga mucc ba mel ni gaynde gu nga xam ne daanaka moom dañ koy yefal ba mu duuf rek, mu wëlbati ko di yàq, di fàdd, di rey rek. Boo jógee ci barab yu mel nii da nga mucc ci jikko jooju nga xam ne moom la gaynde di yore.
Te boo xoolee daanaka nit yi léegi ñi ci ëpp daanaka jikkoy njaay àll la ñuy nekk, ndax dañuy agressé bay sàcc digg ba ci lu nekk.
Sëriñ bi nee na boo xoolee nit ñi léegi jikko njaay àll lañu yore, ndax agression bu ñu demee ba di ko def digg bëccëg ndar kàmb amatul lu ñu nëbbu, mooy wane ne jikko njaay àll dong lañu yore.
Waaye nag boo jógee ci barab yi mucc ci.
Waaye soo jógee ci barab yu mel ni Al Azhar da nga ci mucc.
Waaye nag li ñuy wax kilifa dafa am solo.
Sëriñ bi dañuy wax ne kilifa dafa am solo.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Fi mu fekkoon Al Azhar.
Fi mu fekkoon Al Azhar.
Ci suuf.
Ci suuf.
Yëkkati na ko ba ñëpp dégg ko.
Moom sëriñ Maam Mor yëkkati na ko ba ñëpp gis ko.
Ndax bu demee ba ay Burkinabé ak Gambien di ci bokk.
Ndax dégg nañ léegi sëriñ bi taxawoon léegi te mu jiite ICAP, dégg nga li mu wax ne dem nañ ba ay réew yu bari bàyyikoo nañu fa di ñëw ngir di gëstu bi xam-xam, ba tudd na fi ay Burkina ak réew yu bari. Loolu mooy wane ne sëñ Maam Mor ba sëriñ Mourtala wëccoon liggéey bi yëkkati na ko tey ñëpp di ko gis.
Mu sëñ bi baal ma ma jox ci misaal ci Sëñ Abdou Lahad.
Sëriñ bi nee na nga baal ko rek mu joxe misaal ci sëñ Abdou Lahad.
Ñëwee Touba mooy markas ñoo nekkoon Mbàkke.
Mu ne bi mu ñëwee Touba xam nga ne yu doy waar moo xewoon.
Mbàkke mu booba buñ defaan prix naan sàngara da ci daan mel ni daan na ci xaw a jiitu ay jamono.
Mu ne booba Mbàkke bu ñu masaa def prix ñi mën a jëfandikoo sàngara ci wàll ci réew ci biir réew mi daan nañ fa am résultat bu am solo doole lool.
Waaye Sëñ Abdou Lahad bi mu wëlbatikoo ñëw ci kanam yoon wi.
Waaye Sëñ Abdou Lahad bi sama borom dogalee mu nekk xalifa général jiite mboolem murid yi nekk ci kanamu taalibe yi.
Maanaam cigarette sax amatu Touba.
Dem nañu ba cigarette sax amatu Touba, wala ku koy defee da ngay nëbbatu, waaye doo ko defee biir Touba wala Mbàkke nga koy defee.
Kon nag sëriñ Mamour mooy exemple loolu.
Sëriñ Mamour, sëriñ bi ne yow exemple boobu rek ngay wane.
Ndax maanaam li sëñ bi wax rek moo ci amoon, mooy boo jàngaan ba pare da ngay nekk ab ilimaan ngay xëntewoo.
Mu ne mooy li sëriñ bi taxawal léegi ki jiite ICAP di wax ne bu njëkkoon boo jógewaan ci bërëb yu mel nii sa yitte yëpp mooy nekk nga nekk ab imaam wala nga nekk ab jàngalekat wala nga nekk kuy lal basan di woo gars yi ne kaay ma defal leen nangam.
Wala nga wëlbatiku maanaam nekk koo xamante ni maanaam nit nga koo xamante ni maanaam da ngay wàcce ay kaamil ñu la ciy am luñ la cay jox.
Wala nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy war di wàccee ay kaamil rek ñu am luñ leen ci jox, loolu rek mooy nekk seeni bëbët.
Wala ngay bind say way di jox ay kilifa pour ñu jox la dara.
Wala ngay bind say way di jox ay kilifa pour ñu jox la dara.
Loolu lépp nag tey.
Loolu lépp nag tey.
Sëñ Mamour faxas na ko.
Sëñ Maam Mor faxas na ko bi jëlee na ko ba mu set.
Ndax li ñu jàng.
Ndax li ñu jàng.
Léegi dinañ ci mën a am métier.
Dinañ ci mën a am métier.
Ba mën cee yor seen bopp.
Ba mën cee yor seen bopp.
Loolu tax kilifa am solo.
Loolu rek moo tax kilifa am solo.
Kon yàlla na Yàlla guddal fanam.
Sëriñ Maam Mor, Sëñ Abdou Lahad nee na mu ngi ñaan Yàlla na suñu borom guddal saw fan.
Te defal la wér.
Te defal la ak wér.
Jëmmi yonent bi barke sëriñ bi.
Ngi jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Tuubaa.
Di la xamal ne daal.
Sëñ Abdou Lahad nee na mu ngi lay xamal ne daal.
Dëkk bii.
Dëkk bii.
Ñu bëgg Yàlla lañu.
Ñu bëgg Yàlla lañu.
Ñu bëgg yonent bi lañu.
Ñu bëgg yonent bi lañu.
Ñu sopp sa maam ju tedd
Ñu sopp sa maam bi tedd ja muy Sëriñ Tuubaa itam ñoo fi nekk.
Muy école bii.
Muy école bii.
Ñoom tamit ñi fi nekk di ay jàngalekat.
Ñoom itamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay jàngalekat.
Seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na.
Te góorgóorlu nañ ci.
Te it góorgóorlu nañ ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax.
Ndax dëkk bii dafa nekk dëkk bu xaw a lëndëm.
Ndax dëkk bi dafa nekk dëkk bu xaw a lëndëm.
Te am na yenn melokaan yoo xam buñ ko yoroon.
Te am na yenn nit ci melokaan yoo xam ne buñ ko yoroon.
Li ngay baax baax baax.
Li ngay baax baax baax.
Dinañ wax.
Xaw a gàkkal liggéey bi.
Dinañu xaw a gàkkal liggéey bi.
Waaye góorgóorlu nañ
Waaye ñoom de góorgóorlu nañ lool, ay jàmbaar lañu.
Ñu sant bu baax nag Alaaji Thierno Kane.
Nee na mu ngi nuyu di sant bu baax Alhaaji Thierno Kane.
Ak imam Moustapha Cissé.
Ak imam Moustapha Cissé ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves.
Ak mboolem ñu topp seen ginnaaw yëpp.
Ak mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw yépp.
Ginnaaw loolu.
Serigne Abdou Lahad Mbacké nee na ginnaaw loolu.
Maanaam meeru Ngeeñeen.
Meeru Ngeeñeen.
Ah, dégg nañ li nga wax yow adjoint bi mu yebal.
Yow mi nga xam ne yaa doon wax ci kàddu yi maire Ngeeñeen, Serigne Abdou Lahad nee na dégg na li nga wax.
Waaye nag dinañ fa ñëw ak ab délégation.
Na nga xam ne nag Serigne Abdou Lahad nee na dinañu fa ñëw ak délégation.
Ndax kat bu ñuy dagg suñuy nopp sax li sëñ bi bëgg rek ay am.
Nee na ndax bu ñuy dagg suñu nopp di ko joxe sax li sëñ bi bëgg rek loolu mooy li war a am.
Kon nag ñu ngi waaj.
Serigne Abdou Lahad nee na boo demee na nga xamal monsieur le maire ne ko Serigne Abdou Lahad ak waa Jiwaalo nee na ñu ngi waaj.
La ñu waxoon pôle rek lañ koy wax.
Lanu waxoon monsieur le maire dem si yàlla ci pôle yi loolu rek la lay wax.
Ah, dinañ ñëw bis sàngam ndax dañoo soxla nangam.
Dinañ ñëw bi sàngam ndax dañoo soxla nangam.
Bu ñuy ñëw nag ay oto yu bari la ma nga bay, maanaam dañ fay fanaan ba jant bi sax wala liñ bëgg nga may ñu ko rek.
Su ñuy ñëw nag ay oto yu bari lañu yor, jaral nañu ñu fanaan fa fanaanaat, waaye la ñu bëgg moom danga ñu ko defal wala du ñu fa jógee.
Xam naa boo ñu bëggee jox ab añ 3 fan.
Mu ne nag jàppul ne soo nu bëggee jox ay 3 fan.
Wala
ak reer ak ndékki.
Yaakaar naa di nga ñu lijjanti.
Nee na yaakaar ne si boobaa di nga ñu lijjanti.
Xamal ni ñun kat ay sëriñ lañu woon.
Xamal na nun kat ay sëriñ lañu woon.
Ngeen di topp suñu ginnaaw.
Ngeen toppoon ci seeni ginnaaw.
Waaye bis ni ki tey.
Waaye bis nu ki tey.
Yéenay suñuy sëriñ.
Yéen yéenay seeni sëriñ. Lu dee doy waar.
Ñu ñëw di leen tarbiyu si.
Nee na ñoom ñu ñëw di leen tarbiyu si. Yow monsieur le maire mi, yow mi monsieur le maire yebal soo demee na nga ko xamal loolu.
Saa bu ñu yeewee rek.
Sëñ Abdou Lahad nee na bu ñu ñëwee daal saa bu ngeen leen yeewee rek.
Ñu dellu si.
Ñu doog a dellu si waat ci wàll.
Ginnaaw loolu.
Sëñ Abdou Lahad nee na ginnaaw loolu, loolu nag waxee la déggin wolof la déggin la laaj.
Waaw, loolu tëj naa porte boobu la ci des.
Sëñ Abdou Lahad nee na ginnaaw loolu la ci des.
Mooy barab bee ñu ubbi.
Mooy barab bee ñu ubbi te mooy bërëb bale nga xam ne moom la ñu teg xeer wi.
Du ay jinne koy defar.
Du ay jinne ñoo koy defar.
Ay malaaka koy defar.
Du ay malaaka ñoo koy defar.
Ay nit a koy def.
Ay nit ñoo koy def.
Ah, maa ngi ciy woo ñëpp.
Sëñ Abdou Lahad nee na mu ngi ciy woo ñëpp.
La ma ci war a def dinaa ko def.
Moom la mu ca war a def moom Sëñ Abdou Lahad dana ko ci def.
Waaw, dinaa def lii, dinaa def lii. Damay faral di wax ne maanaam lu ma def maa ngi ñaan bu ma boo ko kenn nettali ci mbooj.
Nee day faral di wax ne li mu def bu ko bëggul kenn di ko nettali ci mbooloo.
Ndax yàlla rek a tax ma di ko def.
Ndax moom lu muy def lu nekk yàlla suñu borom rek moo tax mu di ko def.
Wa man yaxmal mithqaala zarratin xayran.
Te alxuraan nee na képp ku def lu toll ni sarra yéen a xam ngeen ko jàngee nee na ci lu baax di nga ko gis.
Kon nag rawatina nga def ko fa nga xamante ni fa nga ko war a def.
Rawatina nag boo jëlee la nga def nga def ko fa nga ko war a def.
Jëmm ji rek lu ko waay defal.
Nee na jëmm ji rek muy Sëriñ Mamoor lu ko waay defal.
Yàlla dina la fay.
Yàlla suñu borom dana la ko fay.
Rawatina nag fi mu ko def nag ci diine ak maam ak waajuram.
Rawatina nag moom ci li muy def lépp nga xam ne dara lu ci diine ak ci liggéey waajuram bu tedd wa rek ci la jëm.
Kon nag ñun ñëpp nañu wax ci suñu làmmiñ.
Sëñ Abdou Lahad nee na mu ngi ñaan ñun ñëpp nañu wax ci suñu làmmiñ.
Dañuy gàttal wax ji.
Nee na mu ngi gàttal ay kàddoom.
Ndax moom la ñuy, moom mooy suñu gan, moom la ñuy déglu.
Ndax moom mooy suñu gan, moom la ñuy déglu.
Waaye ndigal li ñuy jox rek moo tax ñu yëkkati.
Waaye ndigal li mu leen jox rek moo tax mu yëkkati ay kàddu.
Waaye ku nekk na yëkkati ci aw làmmiñam.
Waaye mu ngi ñaan kenn ku nekk nga yëkkati ci saw làmmiñ.
Wax ne yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko fi.
Wax ne sëñ Mamour Mourtada yàlla na la ko fi yàlla yàggal lool te mu wér te wéral ko. Sëñ Mamour Mbacke Mourtada yàlla na fi yàgg lool te wér. Wax leen ko waay, wax leen ko waay, na tant bi riir.
Mboolem lu ñuy jàmbat ci école ba yàlla na yàlla teggi lépp.
Sëriñ bi nee na mboolem lu ñu jàmbat ci école ba yàlla na yàlla teggi lépp.
Ci barkeb Serigne Touba.
Ci barkeb Serigne Touba.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Bi may ñëw nag.
Sëriñ Abdou Lahad nee na bi muy ñëw nag.
Maa ngi ànd ak sama rakk Cheikh Modou Bachir.
Mu ngi ànd rakkam ji ci wetam muy Cheikh Mamadou Bachir Mbacke mu bokk ak moom jiwaalo.
Ànd ak Serigne Cheikh Mbacke sama mag.
Mu ànd ak Serigne Cheikh Mbacke muy magam.
Ñu la koy présenté.
Sëñ bi nee na mu ngi lay présenté ñii mu àndal muy Serigne Bachir Mbacke di rakkam mu bokk ak moom dëkk bi ak Serigne Cheikh Mbacke mais di magam mu bokk ak moom mooy juru góor ak bu jigéen.
Di la présenté ki nga xamante ni maanaam moo yore liggéey kër Sëñ Tuubaa ci yëpp ci liggéey ci ki yore liggéey Sëñ Tuubaa bi ci dëkk bi muy sëñ Modou Fall.
Di la présenté Serigne Modou Fall mi nga xam ne moo yor liggéey Serigne Touba yi ci biir dëkk bi.
Daanaka kër Sëñ Tuubaa gi lam ca defagun ak gun na ci maanaam 25 millions.
Mu ne barki démb rek liggéey kër Serigne Touba bee ñu sumb xam ne di ko yeesalaat Yegg na ci 25 million. Barki démb lañ koy leeral, moom mi moo yor liggéey bi.
Ñu ngi koy sant moom tamit bu baax.
Sëñ bi nee na mu la koy seere te di ko sant moom bu baax.
Di sant ñi nga xamante ni maanaam ñooy njiitu douane yi.
Mu ne mu ngi sant itam ñi nga ki nga xam ne mooy jiite joo duwaañ yi.
Dañ yebal fi seeni ndaw.
Te ñu yebal fi seen ndaw ñu nuyoo ak moom léegi.
Ak waa autorité yi muy gendarmerie.
Mu ak autorité yi muy gendarmerie, sëriñ bi nee na mu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, di leen sant.
Di sant bu baax tamit madame Sibi.
Di sant bu baax tamit madame la maire muy Sophie Gladima, madame Sibi.
Ñun daa mel ni moom ay catholique rek, maanaam fu ñu jógee benn jullit la ñuy am ay catholique.
Na nga xam ne sëñ bi dëkk bi daal moom ñun fu ñu jógee daal day mel ni benn jullit dañuy am ay ak benn catholique.
Kon nga xam ni kon dëkk bi lépp benn la.
Mu ne sëriñ bi mu lay xamal ne ko dëkk Jiwaalo bi yëpp benn la.
Kon daanaka dialogue islamo-chrétien day mel ni fii la sax.
Mu ne li ñuy wax dialogue l'islamo-chrétien dafa mel ni Joal la sax.
Waaw, kon nag ñu ngi baalu àq ñëpp.
Sëñ bi Abdoulaye nee na mu ngi baal àq ñëpp te di baalu àq ñëpp.
Di wàcc suñu kàddu.
Di wàcce ay kàddoom.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.